Mbokk internet RTV Dakar, amaat nañ mbégte ngir ànd ak yéen, jukki leen li gën a fës ci semaine bi, maanaam jox leen seen buzz de la semaine ak Soxna Awa Diop. Dama koy dooreek njiital parti bi di PDS, ab maître Abdoulaye Wade. Moom déconfiné na li nga xamante ne moo di parti bi ginnaaw bi ñu toogee 6 weer amaluñu benn activité. Mu ngi koy xam ne ni altine bi ñu jëm, incha Allah, dina di déconfiné lii di parti bi, ñu daal di dooraat seen activité. Buñ noppee ci loolu, ñu wax ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu biti réew di Amadou Sall. Moom présenté na àjjuma bi ñu génn benn rapport provisoire bu nga xam ne ni génne na 11 milliards ngir jàppale lu toll ci 126 056 personnes yu nekk ci diaspora bi, maanaam bi leen mbas mi laaleeg léegi. Loolu daal bilan boobu la fësal ni moom daal la distribuer ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Ci loolu lañuy desandi di alxamis bi ñu génn, njiitu réew mi demoon na fële ci diwaanu Kër Massar ngir nemmeeku ñi di sinistré, maanaam ñi nga xamante ne ñoom la mbënd mi nangu seen kër. Ñoom daal kontaan wi benn yoon ci njiitu réew mi, ndax ñëwul ba fi nga xamante ni foofu la mbënn mi nekk, dafa dem ba jubleen daal daal di tourné. Def na fa itam ay dige ni dina jël lii di foofu ca diwaanu Kër Massar def fa ab département. Nee na itam génn na lu toll 30 milliards ngir xeex mbënn mi. Waane li leer ba leer mooy population yi fay yeewoo kontaanuñ benn yoon, ndax nee nañ njiitu réew mi solul sax benn tenue boo xamante ni day ñëw sur le terrain wala ngir mu ñëw dugg ci biir nemmeeku leen, seen xol mën a sedd. Dañuy ñëwaat ak yéen ba tey ci àllarba bi ñu génn di procès ancien patron d'athlétisme mondial bi di Lamine Diack, ñu ko doon topp ci corruption sur fond de dopage russe. Moom daal daan nañu ko 4 at ak 2 ans de sursis, amaan ko lu tolloog ci 325 millions. Ba tax na ay avocat moom kii nañu dugal nañ ab recours ngir toppaat yoon ngir ñu daal di defaat jugement bi, ndax gis nañ ni dafa sévère lool. Ci loolu la ñuy desandi ba tey, doomam ji di ex conseiller marketing bu IAAF di Pape Massata Diack, moom itam daan nañ ko 5 atu kaso, teg ci amaan ko 1 million d'euros di 658 millions ci suñuy koppar. Dañu ñëwandi ak yéen ci jàng ak jàngale ginnaaw benn sorte bi nga xamante ne moo jëwriñ ju jénk jàng ak jàngale génn na def ko, di Mamadou Talla, mi xam ne ni daal résultat bac yi moom baax bi mu baax mu ngi aju ci jamono yi nga xamante ni ñenn ci ñi jiite média yi ñu ngi doon def ay cours, ku ci mel ne suñu naataango yi nekk TFM di salle des profs bu mu doon def. Nee na daana aidé bu baax élèves yi. Moom daal jàppul ni benn yoon dañoo politiser lii di bac bi. Élèves yi daal ñoo jàng daal di koy ne daal di am ay notes yu baax, ginnaaw ay rumeur yu doon daw ni gouvernement bi moo politiser résultat yi ba mu baax. Mais gis nañ ni ñoom seen ay technique yu ñu dugal ci bi jàng bi taxawee moo tax résultat yi baax comme nii. Loolu la Mamadou Talla daal di xamle. Dañuy ñëw ak yéen ci tàggat yaram, doore ko comité national de gestion lutte bi di CNG. Ki nga xamante ni moo di Ndongo Ndiaye, conseiller en sport de président Macky Sall, mi nga xam ne ni daal dina doon ab fédération ci fan yu néew. Loolu daal la daal di xamle. Ci tàggat yaram lañuy desandi ba tey di wax ci rencontre bi nga xamante ni, maanaam match bi nga xamante ni Sénégal moo ko war a amal daje si ak Mauritanie, di match amical boobu bi ñu prévoir ko le 13 octobre prochain. Augustin Senghor mi nga xam ne ñi dañ jël ay mesures strictes ci boobule daje, dañ koy stade Lat Dior lañ koy defee en huis clos. Ba tey ci tàggat yaram, fële ca Brésil, président d'un club de football de quatrième division moom daal dañ ko daal di faat, te ñu ngi tuumaal benn ancien joueur boo xamante ni mu ngi doon ñaxtu salaire yi nga xamante ne fayuñ leen ko woon. Ginnaaw buñ noppee ci tàggat yaram, dañuy ñu ko génn ci xew-xewu jamono fii ci suñu réew. Seen ndaw daal fan yi ñu génn di àllarba bi daf doon jéem a rey doomam bu jigéen bu toll ci 1 at, mais mujjul sotti. Daf ko.
Yóbbu ci cimetière abattoir bi nekk ci Medina, ci côté corniche ouest bi. Benn xale bu góor bu doon jàll daal moo ko daal di gis. Jamono yi teg nañ ko loxo ba mu ngi garde à vue. Ci loolu ba tey ñu ngi xam ne ni dafa divorcé ak jëkkëram, bëggoon a faat doomam ji ngir pare si jëkkër ji, ndaxte ñi nga xam ne ni jëkkër ji daal ab agresseur la. Dañ koy jeexaleek opération coup de poing bi nga xamante ne douane nationale amaloon na ko. Saisir na ci 304 kilogrammes de chanvre indien di yamba. Fële ci Mbuur daal la ko tege, lañ leen tege loxo ginnaaw bi ñu ko defee ci ab charrette ba faire en sorte que nit ñi, faire en sorte que la douane comprendre ñu ko. Laas moo ko daal di xamle. Jërë ngeen def ci kóolute gi ak bàyyi xel bi ñu ngi leen.